C'est pour ça que le juge demande ay contre-expertise pour vérifier la situation quand même.
Voilà. Léegi aussi ñu bañ koo defal pour ñeen ñi, bàyyil ko pour ñeen ñi, parce que am na ñu nekk prison aussi feebar.
Ok.
Pourquoi? Parce que ñooñu tey jii peut-être amuñu ñu leen waxal, peut-être amuñu envergure ba nga xam nekk nii comme tey jii suñu débat bi ñu posé ko fi, posé ko beneen débat. Kon na am équité ci li ñuy def. Képp ku feebarati nekk prison, kon nañ ko plaidel, na ko askan wi yëpp plaidel, tegal ko ay débat ba nga gars yi génne ko aussi. Nañ bàyyi privilège ak yi ñuy jox les politiciens quoi, pour man.
D'accord. D'accord. Alors Modou, par rapport à la situation de Farba Ngom.
Bon, situation Farba Ngom, maa ngi ko doon lire ci presse bi ci suba. Je pense que su ma jumul L'Observateur ah.
Observateur.
Mu ñëw ceeg ay points yu yaatu ak ay leeral yu baree baree bari, mais li jiitu rek mooy leeral njëkk ne sama co-débatteur wax na lu am solo, nee na nañu bàyyi privilège yi ñuy jox yenn politiciens yi. 2 at wala 3 at ci ginnaaw, Ousmane Sonko neewoon na dafa feebar bu ginnaaw ba mu nekkee kaso, ñu jëlee ko ci kaso yóbbu ko ci suite, muy am visite ba soxnaam di ko visiter, taal climatiseur di entraîner. Moo ñu ko wax bi mu génnee, ñun nekkuñu woon ci biir ba wane ni sax moom nekkuloon kaso. Mais lu yàggul dara gis nañ ko fële ci jam ñaajo, mu ne da doon tappale, feebaram bi mu annoncé woon da ci doon tappale. Xam naa tappale yooyu ngeen di bañaat wala ngeen di profité di karkaral kii di Farba Ngom. Mais Farba Ngom, man gëm naa ni tappale wut, parce que maa ngi lay fàttali ni juróomi médecin ñoo ko poursuivre yoo xam ni kenn ku ci nekk xam-xamam màcc na jëm ci wàllu wér-gi-yaram, te ku ci nekk bokkook sa moroom li ngay suivre ci nit ki. Kon kooku moom ëllëg bu ne damay tappale sax, dañ naan ko déedéet, tappale woo, da ngaa feebaroon. Ousmane nag nee na moom da doon tappale. Ousmane mi nga xam ne mooy seen patron te moo waxoon ni daa bëgg a téye Farba Ngom te dina ko téye te téye na ko. Benn ñaareel bi mooy alhamdulilah, dootul jar ma yaatal ci li Farba Ngom def ci kaso bi ak lu tax ñu téye ko ci kaso bi. C'est pas important parce que wax naa ko, waxati ko, dellu ko waxati, wax naa ko bu dul benn du ñaar. Xanaa fàttali ci tuuti rek, parce que fa zakiri in nafa'ati zikra tanfa'ul mu'minin, fàttalante dina jariñ aji gëm gi. Loolu la ñu ko Yàlla sante mu jaar ci làmmiñu yonent bi. Farba, Ousmane moo dem Fuuta na bu leen ko woteel bu mu nekk député. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu nekkee député dugg assemblée, dañ koy jëlee assemblée yóbbu ko prison, dugal ko kaso. Jour boobu lay mujjee nekk politicien buy wër di campagne. Bërki démb la ko wax, Fuuta gii la ko waxee. Bi mu koy wax ñi ngi dund, feebaruñ, tëxuñu, pëttuñ, làggewuñ, ñun ñoo ko fekke. Ousmane mi ko waxoon mi ngi fi, te yoon wi mu waxoon yépp ne fi lay jaarale Farba, fi la Farba jaar. Farba moom moo feebar, médecin bind juge bi ni ko sama client dafa feebar, jaarale ko ci ay avocat. Juge bi amoon droit sukkandiku rek ci li ko médecin wu Farba wax, am droit ba tey ut ñeneen ñu seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, mu jox leen dossier bi ñu saytul ko ko. Mu def loolu njëkk ci benn nit boo xam ne xam-xamam màcc na ci wàllu wér-gi-yaram, kooko saytu génn confirmer li médecin Farba wax. Juge bi ba tey am droit ba tey continuer jox ñeneen, mu tànnaat ñett ñoo xam ni dajewuñ, bokkuñu fu ñuy xëyee, bokkuñu fu ñu jàngee, bokkuñu bu ñu wàccee fu ñuy dajee, joxaat leen dossier bi. Ñoom ñett ñëpp ñu tànnaat gis wax ko ni ko kii kat mën nañu yeewu bi sax ñu ne génn àdduna, parce que li mu dajale ci ay jàngoro nit mënu koo dajale ba pare di wéy ci kaso. Li mu ci njëkk a sante Yàlla nag, xam nga mooy lan? Mooy beneen victoire bi ci am ci diggante soi-disant chroniqueurs yi ak yenn sagaru journalistes yi nekk ci réew mi. Nga balaat ma su ma tuddee journalistes yi la jóg.
Pourquoi ngay tudd tamit le mot sagar quand même?
Ay sagar lañ. Ku jàkkaarloog dëgg du wax fen ki pon nga dépassé nga sagar.
Waa, mais rafetalal kàddu yi rek.
Ñaawul, xanaa ci yow la bëgg a ñaaw.
Rafetal ko rek.
Ci yow la bëgg a ñaaw.
Waa, rafetal ko rek pour respect.
Sagar sagar Ata ata, xaara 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 waa xaara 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 xaara, bàyyi leen réew mi lu ne ngeen bëgg koo ñaawal.
Par respect. Par respect pour le corps. Waaw.
Sagar bu ñaawee xanaa kon mbubb daa ñaaw, kon xanaa tubéy daa ñaaw, kiloot daa ñaaw. Sagar, kiloot, jasneer, sagar lay mujj doon.
Sagar kay kenn du ko sol.
Attends, jasneer sagar lay mujj doon. Jasneer la woon. Lu tax ñu ne sagar ngeen bëgg koo ñaawal tamuy baatu wolof bu yàgg ci réew mi? Yenn sagaru journaliste yi ak soi-disant chroniqueurs yi, ma bamtuwaat ko, nga baal ma, ñoo taxawoon ne Farba feebaru dara dalu ko. Bañ koy wax, waxuñu ko pour dañoo seen xam-xam daa màcc jëm ci wàllu faj, déedéet. Waxuñu ko pour dañoo jàkkaarloog dëgg gi.
Yëg ni dëgg gi feebaru Farba amu ci, déedéet. Waxuñu ko pour dañ koy wax pour jaamu Yàlla, déedéet. Waxuñu ko pour lenn, dañ ko doon wax pour bëggal benn nit wala benn groupe pour di ca am luñ dundee. Waaw, kooku du sagar. Ki nga xam ne suba gu xëyee day fen pour dund, sagara ko gën, parce que sagar mun na fi weere.
Waaw, bul tudd baatu fen, nel waxul dëgg. Je préfère ça.
Ajara Ajara, attends.
Waaw, non, dama lay wax ni la man la je préfère ça.
Waa xaaral, waa xaaral, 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 non, xaaral, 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 non, yow yaay xaar, yow yaay xaar.
Modou, Modou, waa déglu ma, déglu ma, déglu ma ba ma wax la ba pare.
Waa non, xaaral, non, yow dafa am loo dafa am doo xaaral, xaaral, dafa am loo mat a leeral, dafa am lu ma la bëgg a leeral, xaaral.
Danga may déglu ma wax la dama ni déglu ma. Waaw, loo bëgg a leeral?
Olof duma kuñ koy jàngal. Attends, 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 xaaral.
D'accord, mais dama ni la mais am naa droit, déglu ma. Xam nga olof la, nee nga olof la, olof la, d'accord, wax dëgg ñàkk a wax dëgg, d'accord, mais dama ni la man maa ni pour nga rafetal ko ci sama plateau.
Ma wax lan? Daa fen daa ñaaw.
Waaw, man maa ni, waaw, man maa ko wax man.
Ci yow la ñaaw.
Non, man maa ni la au lieu ngay tudd baatu fen, nga tudd baatu waxul dëgg wala ñàkk a wax dëgg.
Waa xaaral, noo xaaral. Du ma wax waxul dëgg, fen laay wax nag, parce que olof, émission bi olof la. Saa boo ko yóbbu arab ñuy wax arab.
Baax na, nañu yem, mais nag mais je préfère parfois quand je te dis quelque chose que ni la bul wax lii sama plateau, nga respecté ma noonu tamit quand même.
Kay bu la neexee yóbbu ko. Non, attends, man nag fen laay wax. Non, du ma xoolal, wolof laay wax, fen laay wax. Ki fen dama naan ko da ngaa fen. Ki fen ñu ni ko da ngaa fen, la mu def a gën a rëy liñ ko wax. Ki fen moo def erreur, waaye ki ñu ko da ngaa fen mi ngi ci voie normale. Pourquoi ngeen bëgg a jël baatu wolof bu ko bannir ci ay caaxaan? Ku leen koy bàyyee te baatu tubaab yi chaque jour ngeen jël ko di ko kawel di ko aj. Pourquoi? Ku fen da ngaa fen te nit warul fen. Ok, sagar nit mooy ki nga xam ne day fen pour dund. Kooku sagar ko gën, parce que sagar am na njariñ. Sagar mun na fubeere, sagar mun na takk saaku, sagar mun na tayu, sagar mun na lu bari. Tey Farba Ngom moomu la ay nit taxaw ni dara dalu ko, boroomi xam-xam génn, seen xam-xam màcc ci wàllu wér-gu-yaram, ñu ne dafa feebar. Léegi nag juge bi ndax dina bàyyi wala du bàyyi, day jàpp wala du jàpp, amul kenn ku am droit dugg ci biir procédure boobu. Kenn ci ñun sañu ko. Xam nga ñun lu ñu sañ toog xaar juge bi lan lay dogal ci Farba Ngom. Muy àdduna ba mu sosoo ba tey, képp koo xamante ni si da nga feebar nekk prison, dañ lay libéré nga dem faju ji. Képp koo xamante ni si da nga feebar, bokkoo sax ci ku ñu war a tëj, parce que prison warul tëj ko am feebaru xel, warul tëj ko am feebaru yaram, parce que ñaar ñi ñëpp bokkuñu ci ñu ñu war a tëj. Léegi nag ki nga xam dañ ko tëj ci biir kasoom, ci lañ saytoo yëg ni dafa am ay feebar yoo xamante ni si waru ko dundaale ci biir kaso bi. Kooku amul juge dana ko bàyyi wala du ko bàyyi, loolu du suñu prérogative. Suñu prérogative mooy lenn, mooy yëg ni diw mi ci kaso bi feebar na, juge bi tim yëg ni feebar na, li ci des mu ngi ci loxoom, moom mooy xool day bàyyi wala day téye. Dund ak dee nag, ma wax ni ajuwul ci loxoy nit, ajuwul ci feebar, ajuwul ci wér. Dund ak dee mbiru Yàlla la. Loolu du sax débat bu nit war a débat. Nit ki day dund ak day dee ak day tëdd ak day jóg, yoonu nit waru ci nekk. Nit ki li yoonam war a nekk te mu gëm ko te muy dëgg ci moom mooy saa bu janoog dëgg wax aqulaay taalaam na lii mooy dëgg te bañ ci fen. Ku fen koo mën a doon, foo mën a bokk, dañ laa war ne da ngay fen. Sëñ Ibrahima Laxaat dafa waxoon ni sama soppe ba, sama sang ba, université bi nga xamante ni si bu àdduna bi royoon ci moom, Sénégal dañuy dox ci wurusu ngalam. Dani woon nit ki buy dem aras guddi, bu bëccëgee mu nekk ci jaam ñi, nee na bu fenee bëccëg balaa dellu aras, nee leen ko da ngaa fen, mu doog a dem aras, parce que aras kenn dëkku fa. Beneen bi ci des
Ci moowu olof bi ba léegi nga resté.
olof ci ba tey ci moom olof bi laa
Léegi yow nag man damaa yaakaar ne ba léegi waa d'accord, xam naa ni ci côté boobu moom xam naa ne duñ ci mës a juboo man ak yow, parce que tout simplement dangay taxaw ne voilà damay wax waxu olof, moowu olof laay utiliser, mais man tamit am naa droit ne la lii kat bugguma ko, dañ ko waxee nii.
xam nga.
Léegi nag comme dangay rester ci cadre boobu noonu, vas-y, je l'accepte pour aujourd'hui, on va en parler après.
Non, attends, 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 attends.
Non, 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 dañ ciy waxaat de man ak yow.
Ah d'accord, xam nga bu doon maag yow rek,
Lii nii bu fekkee ne dangaa bëgg a taxaw foofu noonu teg fa sa baaraam, vas-y.
xam nga bu doon maag yow rek ñooy waxtaan. Mën nga ni ma del, mën ngaa segg.
Dama ni vas-y.
Non, bàyyi, bàyyi, bàyyi. Waaw, xaaral, xaaral, wax nga pare ma déglu la.
Billaay duma si continuer waat parce que débat bi day door a door te duma ko yàq.
Bu doon Ajara, bu doon maag yow rek ñooy waxtaan, mën ngaa segg yow li nga bëgg a dégg ak li nga bëgg a dégg.
Déggoo ma de, man ñii may seetaan laay seggal.
Mais attends, mais du maag yow ñooy waxtaan, sénégalais laay waxal.
Sénégalais yi ñuy seetaan nag moo tax may segg.
Waa léegi sénégalais yi seetaan nag, da nga leen di wax moo bi nga xam ni mooy olof pire, bañ fee nekk di wër-wërloo naan waxu dëgg ak daa wàcc miir bi ak déedéet.
Vas-y, vas-y, demal. Waa àggalin,
Wax leen moo bi mu leer.
àggalin.
Gis nga baatu wolof yi ñu bëgg a salteel ci réew mii, ñun ñi nga xam ne ñoo dégg wolof daañ ci takkaat suñu digg xeex ci ak yéen ba mu tegewaat ci taabal ci, parce que ci caaxaan ngeen bëgg a nekk. Man ngeen wolof bu tegee ngeen ne daa ñaaw, ah, te li ngeen di wax lépp da ngeen koo jëggaane, ñàkk koo dégg moo tax ngeen bëgg koo ñaawal. Teggi leen seen tànk te arrière, jóg ci li ngeen nekk. Dëgg rek kay dëgg, leneen lu dëgg ay caaxaan la.
Alors bu ñu desee ba léegi nii ci le cas de Farba Ngom, Makhtar.